Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi murid yi fi teew, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Gannaaw bu nu sante Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, mi nga xam ne ci kàttanam ak man-manam ak dooleem ak sañ-sañam ak darajaam ci lañu dimbulee bañ defoon at bis bi ñu fekke woon ko daaw, sunu Borom dimbulewaat ñu, sarax nu boole na ci jaamam yi nga xam ne fekkewaat nañ ko ren jii. Kon ñuy sant sunu Borom ci gën gaa rafetu cantiin, di julli ci yone ci ki nga xam ne lu Yàlla bind lu ne moo ko ci gënal, di sangu bindeef yi gën fa gaaya, Sayidina Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Waaye dellu di jaajëfal, di delloo njukkal, di santaat, di yeesalaat, di jaayantewaat ak sunu yaakaar ja xeetlikaay mbindeef yi, Xaadimu Rasuul Cheikh Ahmad Bamba. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne moom la Yàlla teg tey ci boppu njabootu Cheikhul Xadim, ñu di ko xoole sëriñ bi tam mat sëkk li mu doon, muy Sëriñ Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké, xalifa général des mourides. Ñu di ko ñaanal bu baax sunu Borom dëgëral ko, guddal aw fanam, wéral ay cëram, ba naal yi nga xam ne naal na ko, naalal na ko lislaam yi, te mooy naal yi nga xam ne naalal na ko Xaadimu Rasuul, ndax sëriñ bi mooy lislaam. Naal yooyu Yàlla na ko eggale te ànd ko mboolem ñun dongay Sëriñ Touba yi. Dinaa ci delsi di dellu di santaat ak di siyaara ki nga xam ne moom la sunu Borom teg ci bopp kër Cheikh Abdoul Khadir, muy Serigne Cheikh Mbacke, xalifa Serigne Abdoul Khadir, ak mbooleem njabootu Serigne Abdoul Khadir gépp. Su ma ko tuddee jërul may tuddaat keneen ci biir kër Cheikh Abdoul Khadir, ndax ëmbaale na ñoom ñëpp. Xanaa di beral ki nga xam ne sunu Borom dafa am lu mu ñu boole woon sunuy wayjur, muy Serigne Cheikh Abdou mi nga xam ne moom laa jàkkaar lool. Sunu Borom boole sunu wayjur yi am lu mu leen boole woon, ñu ko daa sàmm, kenn ku nekk daa ko sàmm ba sunu Borom dogal kenn ku nekk ñibbi. Loola it moom mu xam ko bu baax, di ko sàmm ci njaboot gi ba fi ñu waxe. Dafa am loo xam ne bu bokk yi teewee mënu ma koo ñàkk a seede, ndax dafa am kilifa gu mag, doomi Serigne Touba la woon, Serigne Abdou, waxoon na ne du ma sant ku ma defalul dara. Bu nee du ma sant ku ma defalul dara nag, bokkut ak ñun ni ñu jàppee defal dara wala déet. Moom ku defal dara lislaam wala nga def lu baax rek, defal moom nga ko defal. Waaye kër gii maa ngi moom daanaka ñoo ci bokk sañ-sañ. Lenn rek la ma ci ëppalee muy joxe gam fay joxe dépense te joxe mu ko fa, waaye lu ma soxla ci kër gi da koy def, ni ma ubbi kër gi jox ma ko, ak yeneen ak yeneen yoo xam ne ñoo ngi koy seq. Kon maa ngi koy sant bu baax, bu bokk yi tey mënu ma ko ñàkk sant. Di teg ci nuyoo bi ak siyaar bi ki nga xam ne moom la suñu Borom def mu toog jataayub Serigne Ibrahima Fari, di Serigne Fallou Mbacké, di doomi ngërëm. Ndax Serigne Fallou, Serigne Ibrahima Fari, Serigne Fallou ibnu Cheikhul Khadim daf ko santoon ab liggéey bi Serigne Abdoul Khadir ji tollee ci war a ñibbisi, jógee Gede ñibbisi fii ci dëkk bi. Mu sant ko ab liggéey ngir muy defaral Serigne Abdoul Khadir barab. Ba mu ko defaree ba noppi ba ñibbi Daaru Mbàkke, Serigne Fallou daal di jël koo xamante ne nii ci waa këram la woon, di mbokk mu baax, daal di koy jox Serigne Fari, ne ko kuy liggéey da ngay am médaille. Mu am ca doom tudd ko Serigne Fallou, kon kooku doomi ngërëm la. Moo toogee tey jataayu Serigne Fari tamat ko sëkk, ñu di ko ñaanal naal yi nga xam ne ña ko jiitu woon ak baayam ba naaloon nañ ko te naalaloon ko ci yoonu Cheikhul Khadim, Yàlla na ko eggale te eggale ko sago te ànd ko mbooleem ñun ñi nga xamante ni dañoo topp ci gannaaw te fas yéene duñu dellu gannaaw ba mukk. Su ma ko ñaanalee mel na ne ñaanal naa mbooleem ke Serigne Fari gépp. Di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Serigne Cheikh Mor mi nga xam ne mooy jëwrinam te mag ci mbooleem sëti Serigne Ibra Fari yi. Mën naa ne tey jii koo xam ne dañ lay tudd ci tudd Serigne Ibra Fari, ñoom ñëpp tey ci fii lañ yendu ci kër gi, te lu ko jiitu ñoo man ñoo ànd bis bi di ci di xàcc ka di àndandoo di jugo ka ñàkk a daanu ba bis bi egsi fii mu egsi ni tey. Bi tey jii ñëwee itam ñoom ñëpp ñoo fi maase yendu. Mën naa ne mboolem lu ngeen gis luy taaral bis bi, njabootu Serigne Ibra Fari ñoo ko fi def. Kon nag ñoom awma lu dul ñoom, awma ñu dul ñoom, ñooy samay bokk yi nga xam ne ñoo ma gën a jege. Kon maa ngi leen di sant bu baax a baax a baax, di ko seerloo bokk yi. Di ci teg ki nga xam ne mooy sunu taawu baay di Serigne Mbacke Abdourahmane mi nga xam ne miinoon ngeen ko ci jotaay bii lool, mu ko daan ànd ak ñun buñ masaana toll fii mu jël kàddu di wax turu Sëñ Mamor. Yàlla nag ci kàttanam ak man-manam ak dooleem, tey jii mu xëyoon demoon barab sowu ngir mbokk moo xam dafa wàccoon ab liggéey, ñu ko doon yoonal gannaaw, mu jottoon na dina teel a ñëw fa sun Borom def mu xaw a yàgg ci yoon yi ba tax na jot a egsi. Waaye ñu jot ne kon ñu fas yéene ko fee wuutu kon ci jotaay bi. Ñoo ngi koy sant bu baax. Sëriñ nag nekku fi, waaye ba fu masaana toog la may wax ci moom rek moom laay waxaat ci moom ba tey. Sëñ Cheikh Mor de mooy taaw bi nga xam ne moom ak sët sëñ Fari yi mag ñi ñun ñëpp, waaye sëñ Cheikh, sëñ Mbàkke Abdourahmane mooy taaw sëñ Maam Mor Say.
Bi muy ñëw ci kër gii mook sunu yaay, daanaka ay ñaari at wala at ci lañ fi jiitonte. Fi la nekk bind fi ñaareelu kaamilam ba ngeen defi ab taawam. Man mii bi ma tollee ci mata dal jàng, man la ko sama wajur joxoon, ma dem jàngi Alxuraan ba ñëw, mu joxaan ma ko. Bisub alxames laa ñibbisi, ajjuma, gaawu, dibéer ma dem kër sëñ Mbàkke Abdourahmane. Kon sama kër baay taxaw ma fi. Ba ma demee foofee, lu ñuy jàng ci diine ci moom laa ko jànge. Ba bu ma fay jógee, maa ngi jàng Siraaju Salik bu dee ci fiq, bu dee ci luxa booba maa ngi jàng daaliya. Kon sama njàng booba mi ngi tàmbulee jëm kanam. Tasanteeg sëñ Maam Moor, lii ko dal sun borom def mu tàmbuli, Yàlla dogal mu tàmbuli ak mag, mu fëkk ak mag. Sëriñ Mbàkke yebal ma ci sëñ ma, ma xamal ko ne ko dama bëgg a sàkku ji tuyaabo ci sëñ Maam Moor. Lii mooy li ma booleeg sëñ Maam Moor. Dama bëgg a sàkku ji tuyaabo ci moom, fas yéene dem ci moom di ko guddil, di ko gontal. Bu ëllëgee su ma amee xam-xam ma sant ci Yàlla bu baax a baax, su ma wut xam-xam ma sant ci Yàlla, xam ne taxawu sama wajur moo ma ko xañoon, lu ma am muy barkeel. Sëriñ rafet na ko lool, indi ma ci sëñ Maam Mor, wax ko ne ko kii nga ma joxoon kat lii la ma wax nii. Sëñ Maam Mor rafet na ko, mu yóbbu ma ci sëñ As Jaxate ba ma ñàngal Maqaamatul Xariir, may ko booleeg sëñ As Jaxate, sëñ Ibrahima Mbàkke moom sëñ Mor Doj. Kon ba fii may waxee yow, sëñ Mbàkke Abdourahmane damaa abaloon sëñ Maam Mor. Kon ba fii may waxee maa ngi ci ay disposition di sama kilifa goo xam ne mate na ko sëkk. Na mu yiire woon njaboot bi sëñ Maam Mor nekk, noonu la yiire waat njaboot ba fii may waxee yow. Kon foofu doy naa yem ci cant. Di sant bu baax ki nga xam ne Yàlla moom la suñu borom def mu mag ci kër gi, ñu di ci sant Yàlla bu baax, di ko ndamoo bu wér, ndax sun baay bu baax ba dafa daan wax ne nit dey nu mu fekk kilifaam mel muuram la. Bu fekkee mu da koo fekk mu mel noo xam dafa jag, na ko yëkkati ba àdduna sépp gis ko. Bu fekkee dafa fekk moo xam dafa mel noo xam jagut, na ko sàng am mbalaan suturaal ko. Ñun nag sant nañ Yàlla bu baax ci ki nu Yàlla boole, muy El Hadji Fallou Mbacké mii di doomi sëñ Mamor. Sant nañ ci bu baax a baax ci nii ko Yàlla melal. La ma waxoon de keroog bis bañ dencee bàyyam ba mu ñëw, may leen ñaanal leen ko bu guddee fan de, bu soobee Yàlla di ngeen xam ne maanaam ak mbaax rek la doon. Foofu rek falaa nekk ba fi ma waxee yow. May sàkku bokk yépp maase ko ñaanal lii mu yenu, suñu borom dimbale ko ba bu mu jeng, bu mu laal suuf benn yoon. Te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ndax it fii ci àddina nag, lu waaye mën a wax mooy ku la fi bàyyi du la fi bàyyil dara. Te kooka nag fii mu nekkoon, li mu fi nekke woon ñun xam nañ ko bu baax. Moo tax rafet nañ njort bu baax ci li mu fi bàyyi ak ñi mu fi bàyyi. Kon Sëriñ Fallou, la ma la waxoon rek, du ma wuti feneen kilifa, du ma wuti feneen leneen te nga ne fi. Awma kurun moom, maa ngi jaayante waat fii ma toog nii di ko seerlewaat ñëpp, di yeesalaat sama pas-pas ci moom, di yeesalaat sama pas ci Serigne Touba, jàppe ko sama jiwriñ ci toolu Serigne Touba bi, maa ngi mboolem njaboot gi. Ba fi sëñ Mamour nekkee nam daan taxawoo ak bu fi sëñ Fallou nekkee, fii ma waxee boo duggee ci kër gi mënoo koo xàmmee. Mboolem la mu yanu woon yanu na ko ba yanu loo xam ne sax yanuwu ko woon. Misaal bi ma ciy joxe mooy Laylatul Xadar gii nga xam ne soxna May bintu Xaadim Rasul, yàlla na suñu borom dolli ko ngërëm, dolli ko ay leer, moo woo sëñ Mamour ba ci fii nga xam ne fi lañ mujj gis Seexul Xadim ci saahir. Mu ne ko: yow de dama laa bëgg a liggéeyloo ci kaamil yi may santaane te bëgg koo seereloo sëriñ bi, bëgg laa joxe sa saw sas fii nii. Damaa bëgg nga ni ma dimbale ci alxuraan yii, loo ci mën nga di ko def. Muy at mu jot muy jàng ay kaamil di ko def, di ko def, boobu ñun xamaguñ dara. Ba Yàlla dogal ñu jàngi alxuraan ba ñëw di ko àndanteeg moom. Daaw jéeg bi nga xam ne moo ko fekkee, li nga xam ne moom la jàng ak ay doomam ak njabootam, 100 kaamil la ak 41, 141. Waaye ren jii sëñ Fallou yokk na ko ba 166, 167. Loola nag kon ci laa joxe misaal rek ci lii. Lii nag ni mel, ñi la léppam mel, nii lay doxee njaboot gi. Yàlla na ko suñu borom dëgëral. May santaat bu baax nag bokk yi nga xam ne wuyu si nañ woote bii nga xam dañ leen a woo, woo leen ngir bokk, woo leen ngir lislaam, woo leen ci yoonu Serigne Touba. Ñu wuyu si nu, wuyu si woo xam ne jéggi na dayoo, wuyu si boo xamante ne rafet na lool, wuyu si mënta romb wuyu si bu gën a rafet bii. Man awma seen fay, awma lu ma leen fayee, xanaa di leen sant, bàyyi leen ak ki nga xam ne mooy borom mbaar mi dut daanu, muy sunu borom tabaraka wa taala. Yàlla na ma leen Yàlla fayal. Bis bi bokk moo mbokk moo gis yitte woo na ko, ñi ngi ci réseaux sociaux yi, ñi ngi ci feneen ak feneen ak feneen ak feneen, di ci jàpp ci bis bi ba bis bi egsi fii nii. Di sant nar bu baax a baax ñi nga xamante ne ni ñoom lañ ci doon ñaanal, di leen ci fàttaliku bokk yooyu noonu, muy ñi ngi ci doon rendre hommage, di leen ci ñaanal. Dañ leen def ci aw këyit rek ngir màndargaar leen ci, waaye xeetu yonent bi alayhi salaatu wasalaam wépp lañ doon ñaanal yërmande Yàlla ko mu jégal, Yàlla ko sunu borom nangu ci baaxu Xaadimu Rasuul. Waaye dafa am ñu loo xam nag mënta ñàkk, moo tax ñu defoon ci ñooñu, waaye mbooleem mbokk yi jiitu ñëpp ñu ngi leen doon ñaanal.
Kon maa ngi sant njaboot yooyu nga xamante ne ñoom itam biñ gisee loolu, ndax amu ci kenn koo xam ne sol naa sama daal dem ci yow nel dañ ciy ñaanal diw, ndax damaa jort ne na nga ko war a ñaanal laa ko war a ñaanale, moo tax ma jort ne kon mën naa la cee féete. Kon ñoo ngi sant ñooñu bu baax, di sant itam ñi nga xam ne ñooy waa kër docteur, ndax tey jii may wax ak yéen dañ fee xëy si woon ñëw fi ngir banque de sang yi nga xam ne dañoo manqué deret te bokk ci liggéey Yàlla yi nga xam ne bokk na ci liggéey yi nga xam ne ñun jot nañu liggéey yi gën a kawe la. Ba tax nañu sabab lu woon docteur yi ñëw fi, biñ dikkee nag jëlee nañ fi loo xam ne lu am solo la. Loola nag maa ngi sant docteur yi fi ñëwoon bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, waaye di sant ñi nga xam ne nag ñoom itam bi ñu wootee don de sang boobu ñëw nañ joxe seen deret ngir lan barkeeloo ko ca la Sëriñ Tuubaa waxoon ne dami wa ahli wa awlaadi fidaa'u lahu ba fam yem. Kon ñoom itam ñoo ngi leen ñaanal bu baax, sëriñ bi nangul leen seenub liggéey, ndax def lu baax baax na lool naam, waaye defe ko ci dëkkub Sëriñ Tuubaa bi nag fii la gën a sakkane. Kon nag ñoo ngi leen di ñaanal ñoom itam sa borom nangul leen loolu noonu. Di sant bu baax mboolem ñi nga xam ne dañoo féete woon ci wàllum di siiwal lu jëm ci bis bi. Di sant itam mboolem ñi nga xam ne jàpp nañ ci bis ba mu egsi fii. Waaye di carte yi, affiche yi nga xam ne ñoom ay sponsor lañ leen tudde woon. Ñooña nag su ma ko tuddee mënuma caa ñàkk tudd mbokk mu baax di sama wëllëre woo xam ne dañ naan léegi-léegi da ngay dégg ñu naan maag diw dey duñu ñaar kenn duñu ñaar, waaye loolu mën naa ko wax moom day man may moom muy Serigne Cheikhouna Mbacké Trading. Moom itam ay taxawaayam ci bis bi am na solo lool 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 lool, foo ko takk weesu na ko. Ak ñi nga xam ne ñoo yor wàllum dawlin binta, seen taxawaay ñoom itam ñëw nañ fi indi fi yu am solo ci bis bi, taxaw ci taxawaay yu am solo ngir Yàlla ak bokk. Ñoo ngi leen ci sant bu baax ak mboolem sponsor yi nga xam ne jëf nañ ci yëpp, ndax damay bañ a lim ku lim juum. Waaye di santaat Serigne Mamor Mbacke moom Serigne Hamdi mi nga xam ne moo doon taxawee jataay bu am solo bii, def ko lool ci yar ak teggin ak xam-xam bu sell. Ñu di ko ñaan sëriñ bi dëgëral ko, def ko magum lislaam, boole ko ci ñi nga xam ne sëriñ bi da leen di ndamoo di leen sagoo. Di santaat bu baax ki nga xam ne moom sama ndam la, sama sag la, xam naa nag du ko nangu waaye loolu la Yàlla dogal, muy Sëriñ Abdou Lahad Mbacké moom Sëriñ Souhaïbou. Sama nijaay la, ñu bokk bàyyi ma mag ko, mu fekk si yoon ma Touba Belel. Kon bu dee mën a toog fi di wax ak nit ñi, dama ci sant Yàlla bu baax. Bi moom itam moo ko doon, moo àndoon ak moom di ko doon ko taqrimal. Maa ngi koy sant bu baax ci taxawaay bi, am na solo lool. Sama xarita, sama wëllëre, sama lépp, koo gis gis ma wax na def fi yoo xamante ne nii maanaam kawe nañ njort lool. Waxtaan wi mu teg ko ci xam-xam ak yar ak i teggin. La ma ko doon taamoo ba tax ma def loo ko ko, gis naa ci lu kawe sama njort. Maa ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba, Yàlla na bokk ci ndaw yi Serigne bi liggéeyloo. Waaye dafa yëmut foofu sax nag moom Sëñ Abdou Lahad. Lii ngeen fi gis nga xam ne bokk yi di ko naan ci suuf ba léegi, muy café goo xam ne maanaam dafa mucc ayib lool, set te set la, muy Belel céréale. Sëñ Abdou Lahad Mbacké moo ko moom. Maa ngi dagaan bokk yi koo soxlaate ngay dem ci moom. Bis bii du caagi ne damay jël rek di ko asaaloo ba ku ne ma jox la ko, demeewul noonu. Daa am nu ma koy joxee, am ñu ma koy jox, am itam lu tax ma di ko tànn, am nu ma koy tànne. Critères yi ma ko doon tànne nag yëpp dafa daje ci Sëñ Njóogu ma jox ko, di sama mbokk, di sama maam, di sama baay, di sama sëriñ, liggéeyal Sëñ Tuubaa, di murid saadiq, nekkoon fii ci kaamil alxuraan bi, yu bari day ci moom, di mag mu baax mu xam royu ko mën na royukaay. Te ma bëgg ndaw ñi xam ne nag maanaam am nañ ay exemple, am nañ ay royukaay yoo xam ne waruñu koo jéggaani fenn. Lii moo taxoon li fi sëñ Seex Xaadim wax kese jaroon na maanaam woote tant bi, nit ñi ñëw ñu xam ñu lii mu wax ci sëñ Njóogu. Ndax dañuy wax ne saa bu ñu daje waxee ci menn mag, wax ci moom juróom-ñaari jikko, nga jël ci benn jikko, boo léegi ñu waxaat keneen nga jëlaat ci beneen. Bu yàggee di nga mel ne mag ña, ba mel ne mag ña rek ngir say at, di nga mel ne ñoom ngir sa jikko ju kawe, ngir sa yitte ju kawe. Kon lii moo tax ñu tànnoon Sëriñ Njóogu Mbàkke. Bañ demee ci Sëriñ Ababacar mii nga xamante ne moom la fi Sëriñ Fàllu bàyyi ci kër gi ngir mu di ko jot yu mel nii, bañ fa demee itam mu rafetlu ko lool, xamal ma ne ma lii kër nga fi ngay dox si doxuk bokk gënu ko féete kaw. Fii du ma woo sëñ bi di ko wax dara naan la bu ma woowee sëñ bi wala dara di la dig. Fii laa koy nangoon, ndax su ma ko waxee mu nangoon, ndax lu baax rek la bëgg. Tuddee nga ko koo xam ne nag wax dëgg Yàlla xam nañ ne lu baax nga jublu, dara yi àdduna taxu ci, ngir Yàlla ko bokk rek. Waaye ñoom ngi woon naa ngir Yàlla ko, waaye nag wuy si nañ ma ngir Yàlla ko bokk. Ba xam naa ko bu baax, du ma dof jinne jàpp ma kenn sa duma. Maa ngi leen di sant bu baax. Sëñ Babacar, sëñ Abdourahmane, ñoo ngi leen di yóbbante ay kàddu cant ak sëñ Mourtala ca sëriñ ba xam ne mooy Sëriñ Fàllu moom nga xam ne moo doonu sun maam ju baax ja, sun baay bu baax ba di Sëriñ Njoogu Mbàkke. Yàlla na ko sun borom dëgëral, bàyyi ko fi ak mboolem ak njabootam ak i rakkam ak taalibe kër ga yëpp ak mboolem njaboot gi yëpp. Yàlla na leen sun borom doole defal tawfeex.
Nii ngeen wuyusee gis naa ko. Jataay bi nag dafa guddi te ñoom sëñ Abdourahmane ñi ay mag lañ yoo xam ne kenn waru leen téye ci ab jataay waxtu ba waxtu yi. Di sant bu baax Sëriñ Seexuna Mbàkke Mbampana mi nga xam ne moo doon wax ci turu bokk yi. Wax ji rafet na, am na solo. Yàgg na koo wax fii jataay bi, waxaat na ko ren. Ñoo ngi ñaan ñu fekk ko at yu bari te rafet oo fekkin. Di santaat Yàlla bu baax. Mu mel ne jamono lëj na lool, bari na lool ay xew-xew yi am yoo xam ne li ko yóbbee doomu li ñu ko yóbbee mooy lan? Mooy ñàkk a jàng ak ñàkk dellu ci njàngaleem Serigne Touba. Waaye buñ delluwoon ñàkk ci njàngaleem Serigne Touba, lu baree bari du am. Adduna nag fi mu toll lëndëm na lool. Adduna jawoon bokkut ak yii, ña ko dëkkee woon nag bokkut ak ñii fi nekk. Adduna nag naka jekk ba mu sosoo ba fi ma waxee, ay wootekat mosu fee jug. Waaye ñii woote nag dañoo séddalikoo ci ay xaaj yu bari. Ñenn ñi mooy ñii woo nit ñi jëme leen ci Yàlla te jëme leen ci lu baax, te ñooñu ci la yonente yi bokk ak ña nga xam ne ñoo doon woon yonente di ay boromi xam-xam, di ay kànk fóore ak di boromi cër ci Yàlla, yoo xam ne sunu borom moo leen jox ay cër, woote loo leen ngir ñun, ngir yërmande gi mu am ci jaam ñi, wan leen yoon woo xamante ne nii buñ ca tegee jaam ñi, bu ëllëgee dinañ am ak texe. Ñooñu ay wootekat lañu yoo xam ne dañoo woo nit ñi jëme leen ci Yàlla, jëme leen ca la nga xam ne moom la yonente yi nekkoon, te mooy dimbali nit ñi, yóbbu leen ci Yàlla. Ñooña nag lañ doon woote moom la yonente yi doon woote, te mooy teg nit ñi ci yoonu Yàlla, jëme leen ci yoonu Yàlla, wan leen li Yàlla wax, leen li Yàlla santaane, waaye moytu leen li nga xam ne suñu borom daf koy tere. Ñooña nag dañoo donn yonente yi ci ay melokaan, te bokk na ci melokaane yonente yi, ñoom du ñu nëbbu ak dëgg. La leen Yàlla sant duñ ca wàññi lu toll ne tarfatul xayni, waaye duñ ca yokk lu toll ne tarfatul xayni. Bokk na ca sunu yaakaar je Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, ba muy melal yonente yi ci melokaan yi nga xam ne Yàlla la soob mu baax ko ay yonente yi gëne leen ko, dafa fax ne ñoom day bokk na ci seeni melokaan mooy ñoom du ñu nëbbu dëgg. La ñuy woote ci dëgg lañ koy teg, waaye la ñuy woote itam duñ ca def lu dul ndigalul sunu Boroom tabaaraka wa taala. Leen Yàlla digal duñ ca wàññi dara, duñ ca yokk dara. Loola nag képp ku leen wuutu ca mission yi ñu nekkoon, te mooy teg nit ñi ci yoonu Yàlla, ci yoon wi nga xam ne moom la ñu war a nekk fii ci àddina, te yoon wi ñu war a nekk fii ci àddina suñu borom moo ñu ko leeral. Yoon woowa ku ca nekk te teg ko ci, teg sa tànk fa nga xam fi la gaa yu baax yi tegoon seen tànk, yonente yi tegoon ko ca, bu ëllëgee kenn mën laa tee raw. Te yoon woowa nag suñu borom ci moo ko définiral boppam: wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Loolu mooy yoon wi. Bég nañ lool, sant nañ bokk yépp, di ñaan bis bii sunu borom dolli yërmande ñi nga xam ne ñoom lañ ci doon fàttaliku, waaye dolli yërmande sunu wajur wu tedd wa nga xam ne fii la nekkoon ci kër gii nii, joxoon ñu ndigal ci bis bii, muy Sëriñ Mame Mor Say. Ñu daan def bis bii ci ak nekkam, daan ko def ci ak ndigalam, ba tey sunu borom jëlee ko fi, mu mel ne fàddu na ci sunuy gët. Kon ñu koy ñaanal baax yërmande Yàlla ak njëggalam, di ko ñaanal ngërëmul Yàlla sunu borom tabaraka wa taala, di ñaanal mboolem mbokk yi nga xam ne ñoom lañ doon fàttaliku ci bis bii nii, mboolem ñi ñu doon rendre hommage ci bis bii, ñoom ñëpp ñoo ngi leen ñaanal yërmande Yàlla ak njëggal. Sant nañu bokk yëpp. Li ci dolliku nag mooy lu ma bëgg a leeral, loo xam ne day ñuru ak soppiku te ak soppiku. Bis bii ku ne xam ne li ko waraloon, li ma ci daan def, di ko yéene, di ko sant, ku ne xamoon na ko. Nettali naa ko fi ay yooni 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 yoon, mooy daje ba ak Serigne Saliou. Du ma ci jug mukk, ndax ku fàtte la la fal la la folli dina yomb. Waaye nag dafa am leneen loo xam ne da cee dolli ko, mooy waxoon naa ne fii ni bis bii kat daa am ñoo xam dama cee nekkani rek ci bis bi, dama cee nekkani, waaye nag ñi ko moomoon egsi nañu. Bis bii daa bokk ci bis dootul bis boo xam ne bisu Abdul Xaadim la léegi. Bis ni ki tey nañ xam ne bis bii dañ ciy fàttaliku Serigne Mamor, di ci sant Serigne Touba, di ci fàttaliku Serigne Mamor, di ko ci ñaanal. Muy bis boo xam ne bisum njaboot gi la. Néewuñ leen nag ci juróom-benni fan yi korte yi lay am, lay amati at mu jot. Néewuñu itam ci beneen dat lay amati. Waaye Serigne Fallou mii suñu kilifa Xam na ne bëgg am na pas-pas ak yéene wutal sëñ Mamor bis. Te it woote bi mbooloo mi menn lañ, bokk yi benn lañ, taalibe yi yenn lañ, day leen dajale ci ay woote yu bari, day xaw a indi ay gàllankoor. Bis bu ci gisee kilifa yi mu ci war a gisal ak ñi nga xam ñooy ay kilifaam, ñun mooy sunu kilifa, waaye bu ci waxee ñi nga xam ñoo bañ jox ko ci ndigal, bis bu nee bis bi ci lañ koy bàyyi, ci lañ koy bàyyi, bu nee benn bis lañuy doon, dinañ ko jot li bokk yëpp. Kon ñu xam ne daal bis bi moom tuxu wut, bàyyi wuñu ko, waaye nag nañ xam ne liñ doon defal Sëñ Touba, daan ko defal Sëriñ Touba, te Sëriñ Mamor joxe woon ci ndigal, yort nañ ne liggéey booba kon suñu borom nangu na ko. Boole nañ ñaari liggéey mi benn ngir lan? Benn pas-pas rek la, benn objectif rek la, fas yéene koo liggéey la Sëñ Touba yokkaat ak laxasa. Di sant mboolem ñi nga xam ne yón taxaw nañ ci bis bi, ku ci mel ni Cheikh Mamadou Bachir moom Sëriñ Abdul Qadir ak Soxna Bari moom Sëriñ Muntaxa ak mboolem kilifa yi fi yónnee yëpp, ñoo ngi leen di sant ak bokk yi yëpp. Damay bañ a lim ndax ku lim juum. Thème bi sëriñ Seexuna sëriñ Mamor Mbacke moom sëriñ xam ñi doon wax nag muy thème bu am solo, di thème boo xam ne jamono da ko yittewoo, maa ko xool tànn ko, muy thème boo xam ne jamono da ko yittewoo lool. Fii jamono toll, ku wut kuy tiit ku ne, wala ku xamante ni maanaam réew mi ñor na la, wala ndaw ñi ñor nañ la, askan wi ñor na la, war ngaa xalaat ci nu ñuy fexe ba am jàmm. Loolu nag solution bi jàmm kenn jiitu ci Cheikh na Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, yaakaari jàmm yi. Ndax moom de ku ne xam na ne bis moom, bis bañ ko tooñee mu sañ a fayu, mën a fayu, am ngaa naay te mën a fayu, dane xafawtu xanil ahday turran li wacci mën na fahum li xayri sarmadan. Waaye nag lam ca teg lan la? Laftu add fahum, man duma jàmmaarloo. Ñàkk a jàmmaarloo Xaadimu Rasuul googa, buñ yaakaar ne maanaam dafa ragal wala dara, déedéet. Ñàkk a jàmmaarloo buñ ko déggee mooy fitna du jóge ci man, du juddoo ci man, du bàyyikoo ci man. Jàmm nag ñu bari dañ naan nañ wut jàmm, nañ ko nañ ñaan ci réew mi jàmm, nañ ndox jàmm, nañ def jàmm. Yooyu ñu wax yépp may wut jàmm. Jàmm la ci Sëriñ Tuubaa waxoon rek moo koy maye. Dañ koy sakku, di ca dox, di ca wax, di ko jëf, mooy tax am jàmm. Am réew wala aw askan wala ay doomu aadama wala ay nit boo leen jiitee, lu mu ci mën a doon lay tax ñu am jàmm, mbokk na ca ak maano. Ak maano nag fu dëkk bu mu amut wala réew mu mu amut wala gox bu mu amut, bu fa jàmm amee itam, bu fa ak jàmm amee njëkkee itam du fa mujj. Ak maandu fu mu amut, ku fay ñaan jàmm itam da ngay ñaan la neex, waaye leer na ci leeru Yàlla li ngay ñaan tegu ko jëm xel. Ndax nag ñaan lu mën a am daa Yàlla boo koy ñaan bokk na ci teggi ni ñaan di ñaan loo xam dafa yella. Jàmm dañ cee dox di ca wax. Kon loolu xam naa ne maa ngi ciy ñëwaat ci lu gàtt. Kon tiraangay àdduna ak tiraangay àllaxe ku ko bëgg, yoon wi ci gën a gaaw mooy teg sa tànk ci siraatal mustaqim ci istixaam. Kon ñooñu mooy benn xaaj bi nga xam ne ñoo la Yàlla doon wooteloo. Am ci beneen xaaj nag boo xam ne ba àdduna sosé ba tey ñu ngi woote ñoom, waaye nag wuutee xaaj bee lool, ndaxte yéen ñii ku ne xam nga ne wootekat yi li muy bari bari, wuuteeg wootekat yi moo ko gën a bari. Te mooy ñi nga xam ne dañuy woo nit ñi bëgg leen a jaarale ci yoon wi nga xam ne bokkut ak yoon wi ñu war a jaar. Ñoom itam mën nañoo séddalikoo ci ay xaaj. Am ci ñoo xam ne dañuy woo nit ñi jëme leen ci seen bopp te teguñ ko fenn ci lu dul ay tappale ak yi wor ak i nari kese. Am ci ñoo xam ne dañuy woo nit ñi, waaye nag ñoom itam woowuñu leen directement, ndax ñoom dañuy woote woone ay boroomi wilaaya lañ ci seen biir, di woote woone am nañ cërub Yàlla, te la ñuy woote dara du ci dëgg, ndax ci seeni wax ak seeni jëf ak seeni doxalin ak seeni pas-pas daf koy weddi. Cërub Yàlla ku nekk ci yow, boo waxee ñu xam ko, boo doxee ñu xam ko, boo jëfee ñu xam ko, ndax am na yoo xam ne ni nga ko jomb. Jomb nag bokk yi bokkut ak ragal, bokkut ak rus. Rus moom ak ragal koo ko def, saa boo ko noppee gis lam la doon tere mën nga caa nekk. Jomb nag mën ngaa nekk yàgg Yàlla kese ci sam néeg, nga mel na la neex ne jomb naa nangam. Kon jomb baat bu garaaw la, baat bu mat a bàyyi xel la. Ñooñu nag ñoom dañoo jomb loolu. Waaye am ci beneen xaaj nag boo xam ne boo leen xoolee sax day mel ne ñoom kuréelu seytaane ci lañ bokk. Mooy ñi nga xam ne dañ leen woowee kuréelu njabaraan, mooy njabarkat yi nga xam ne ñoo fees dell àdduna bi léegi. Jamono bu nekk ñu ngi woon nit ñi ci ak njabar, di xànc ka fas, di wane xaaw, di wane ne ñoom ay maaman lañu, di wane dañuy def ak a dindi, te def ak a dindi ku dul Yàlla suñu borom mënoo ko. Di wax ne ñoom dañuy xam lu ñëwagut, te mbokk yi wa maa ya'lamul xayba illa Allah.
Xëy bu Yàlla rek ko xam. Xanaa ak gaa yu baax ya nga xam ne da leen koo xamal, mooy ña donn yonente ya, donn gaa yu baax ya, liggéeyal Yàlla ba suñu borom xëccal leen boppam, taf leen ci kawam, di leen xamal lu ñëwagut. Te mbokk yi, suñu borom tabaaraka wa taala du déey mukk am nettalikat. Xanaa Moodu Maamun mii sax, kum nettali tey, nettaliwaat la, mu nettali nga nettaliwaat, boo liggéey buy nettaliwaat, buy wax ak yow war la faa mën a bàyyi. Waxuma laa nag buur bu toll ne suñu borom tabaaraka wa taala. Yàlla du déey mukk ku ma tëddeey. Yàlla du déey koo xamante ne da koy déey muy nekk ci penc mi di wax naan suba nanga may xew ak nanga may am. Loola sunu borom du ko def, du ko def. Kon ñooñu di wax ne ay maaman lañu, te boo dee xool day mel ne jamono jii nii fes nañu lool ci biir réew mi. Daraja ju nekk, maqaama mu nekk ñu ngi koy woote. Maay borom nangam, maay borom nangam, borom nangam, borom, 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 lu mu mën a lu bare bari. Waaye borom, borom yi ñuy wax ñoog Yàlla, ñoog ñoom ñi naan borom, ñoog ñooñu ñoo bokkul leen moom, te mooy subhaanahu wa taala. Cheikhul Xadim de ka ñëwoon ci moom, nuyoog moom ba noppi, daal di koy ne ko, daal di koy nuyoo la kenn. Sëriñ bi ne ko: "Kii mooy kan?" Mu ne ko: "Sama jaam la." Sëriñ bi dana bëri jug taxaw ne ko: "Kii de boo ko moomee yaa moom, ndax maa ngi moom ñoo bokk borom." Waaye bokk yi, li ci gën a gaaw, li ci gën a garaaw, ñoom ne borom nit ñi, borom jinne yi, melokaani Yàlla yu ne yaa ngi koy dégg ñu naan maa ko diw, borom nangam, borom nangam, borom nangam. Te melokaani yooyu suñu borom rek ko moom. Nañ jaamu Yàlla te bàyyi caaxaan yi, te wéetal Yàlla, te xam ne suñu borom tabaaraka wa taala kenn mën koo nax. Adduna ji nag la ñuy nekk di naxante ak wurujante, di tappalante ak di wër-wërloo, waaye yamal xiyaam bàmmeel lu leer naññ moo fay dem, lu leer naññ moo nga fay fekk. Te kuñ dugal ci biir bàmmeel, benn mu di dër ca dëri àjjana wala mu dem xundi ca xundi sawara, wal hiyaas billahi taala. Te sëriñ bi wax naa ak ñun, yar na ñoo xamante ne nii yar na leen, bàyyi leen fi ñu gis mu am ak ay leeram yu fi bàyyi yoo xamante ne nii maanaam ku leen gis, gis sëriñ bi. Mbind it bàyyi fi, kon wàccoo na ak ñun. Nañ topp Yàlla te jaamu Yàlla te xam ne lu dul Yàlla ak neen la. Yàlla day mii nga xam ne dañ koy foowee di jël melokaanam di ko moom. Yàlla day moom ñi ko, ku la ko gën a jege gën la ko ragal. Seytaana seeg naafiq yeeg kàccoo yi rek ko ñeme, waaye ku la ko gën a jege gën la ragal Yàlla. Day mel ne nag léegi saa su dara xewee ci biir réew mi, ñoom ñëpp tëb di dal. Te day mel ne yañ gën a mën a wax mooy ay caaxaan ak i po. Daa mel ne ñoom suñu borom nattu na leen, saa bu njëkkatee seen kàddu di wax, ci làmb la ñuy wax, wala ñoo ngay wax ci football bi, wala ñu naan ci, wala sax léegi ba ci jamonoy politique bi. Ba ci bokk na ci sax li nga xam ne maanaam Sénégal, ñun Sénégal amuñ lu gën a kaweem nawet. Te bu ngeen dee xool jamono yi nawet doy na waar lool. Te dara teguñu ko lu dul maaman yeeg naafeq yi ci rajo bi di wax lu dul dëgg. Nawet day am, nawet du am, lu ne ñu ne day am. Xamuñ ci dara. Xamuñ ci dara, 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 dara. Am na ci ñoo xam ne lañ ndékkee woon ci suba, mburu mañ ndékkee, mënuñ laa wax buur ba ko defar, mënuñ laa wax mayonnaise ba dëkk buñ ko defaree. Ba noppi ñu wax naan nawet day am, nawet du am, nangam, nangam, nangam. Nañ bàyyi caaxaan yi te bàyyi yii ñuy def te jaamu ji Yàlla. Te xam ne loolu du ab liggéey. Nax nit ñi ak koromp leen, loolu du ab liggéey. Te yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon na ne bépp jullit bu dem ci am maaman wala njabarkat wala gisaanekat mu wax la dara nga gëm ko, jàpp ne loola lu am la, jort ne ku mën a def la wala ku mën a dindi la, na la leer ne 40 guddi loo ñaan Yàlla suñu moom du la ko nangul. Te mbokk yi, loolu jar naa moytandiku. Njabarkat, yonente bi alayhi salaatu wasalaam waxoon nañu ne lu mu wax donte dafa tombe moom, na ngeen xam ne loola du dëgg, ay nar la. Kon yonente bi moom leeraloon nañu kan mooy njabarkat, ndax xamoon na ne jamono ji dina egsi. Fees nañ dell nag ci àddina bi, rawatina nag suñu réew mi. Da ngay gis nit ñi léegi saa bu dara xewee, ñoom itam dañuy mel ne ñuñ xirtal ñu jëm ci njabarkat yi. Njabarkat yi ñoom itam mel ne ñoo xamante ne dañ leen a sexal ay dictaphone, occupé média bi, occupé presse bi, lenn lu ne, lu ne, lu ne seen yoon a nga ca. Ba tax na maanaam mënatoo seetaan benn télé, actualité daanaka mënatoo am, ndax ñooy fay xaalis nag. Moo tax it rajo yi ak télévision yi boo jàpp ñoom nga fay jàpp, ñoom nga fay fekk. Waaye nag mboolem ñiy wax war nañ di ci wax ngir ñu bàyyi nii nii nii. Bokk na ci léegi ak cëriñ nga xam ne yàq nañ ko, saa boo ne diw ab sëriñ la, automatiquement dañuy jort ne kooku am njabarkat la. Te wuute ak a wuutee ko sëriñ, ak a wuutee ko sëriñ ak njabar ak ko cëriñ ak a ñoom wuute. Dañ naan diw daa xëy mu gont, xëyut sax mu gont ñoom, xëyut sax, ay fan yu bare bare la toog mu door dem. Kon nañ xam ne njariñ ak lor nekkut ci sun ku nit ku ñuul, nekkut ci nit ku weex. Sunu borom tabaaraka wa taala rek moo ci la jógee. Te loolu Sëriñ Tuubaa waxoon na ci ñun bu yàgg: an nafu wa durru wala addurru wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani.
Te bu ngeen seetloo jamono jii, ñaan mu nangu jafe na lool. Te bokk na ci li ko war a gën a li gën a waral ñaan mu nangu jafe, bokk na ca mooy dunde sa derum morom. Ñi reeree toog ci der yi, nga fas yéenee reer topp ci deri jàmbur yi. Mbokk muñ tudd nga wax ci moom lu ñaaw, mbokk muñ wax lu ñaaw nga fas yéene koo dëggal, ku ñu wax lu bon nga fas yéene koo jottali. Te moo ne Alxuraan de dafa waxoon ne woon ñun ne lawlaa is sami'tumuuhu sannal mu'minuuna wal mu'minaat bi anfusihim xayran wa qaalu haazaa ifkun mubiin. Bu ngeen déggee ci seen mbokk aw ñaaw téef, weddi leen ko ne loolu amut, du dëgg. Weddi ko moom set wicci. Bu ngeen demee ba mu yàgg ba ñu wax ne dëgg la, nga ne qultum maa yakun lana an natakallama, man mbir mii du ma ci wax, haazaa buhtaanun aziim. Ngir lan? Bañ a bokk ca ña nga xam ne sunu borom daf leen a dencal mbakkar feggu mbuugal, mooy ñi xam lu ñaaw fas yéene di ko tasaare ci société bi ngir àdduna yi ñu ki yàqu. Inna alladina yuhibbuna an tashia al fahisata billadina amanu lahum azabun alimun. Kon mbokk yi, nañu bàyyi der yi ñu yàq, rawatina nag gerub gaa yi baax yi. Derub gaa yi baax yi moom la ci borom xam-xam yépp wax rek, dañ ko tooke. Nañ bàyyi der gaa yi baax yi ni yàq. Ku la raw nga fas yéene koo dabeew làmmiñ, loolu amul solo mbokk yi. Àndaaru wax day koppub jëf fay na ko. Loolu la Cheikh sun maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridine, yàlla nañu ko Yàlla fay, loolu waxoon. Mu mel na nag léegi dafa bari lool. Doo waxuma la dégg ci sa morom, waxuma la xam ci sa morom dara sax, waaye bu ñu waxtaanee nit ba wax ci moom ay baax baax, diw de ak a baax, nga ne mii góorgóorlu le, nangul mbaaxam gi te Yàlla tax, nangu ko, du dara, nangul mbaax gi te Yàlla tax. Yàllaay joxe mbaax, moo koy jox ku ko soob, Yàllaay def lu ko soob ci jàmm. Lépp lu Yàlla, lépp lu ngeen mës a dégg Yàlla jox ko nit, wala lu ngeen mës a dégg Yàlla jox ko waaju baax, saa bu ngeen ko déggee ci doomu aadama na ngeen ko nangu. Yàlla ju dara jombaliwu ko jaamam ñii. Te gis ngeen mag ñooñu ngeen daan dégg ak ñu baax ñooñu ngeen daan dégg ñu ne ci biir suuf fii, amuñ ñu ëpp ñun ñii. Lañ yoroon fii lañ ko bàyyi te mi ngi ci jaam Yàlla yi. Nañ nangu ak mbaax, waaye kuñ tudd nga fas yéene teg ci moom lu ñaaw, loolu dara yi àdduna jëru ko. Yàpp bu ne nga fas yéene ko teg ci grillage bi, di nga teg yàpp woo xam ne ko sàqamee doo mën a jàll. Te bokk na nag ci li nga xam ne mën naa indi ak ñàkk jàmm ci réew, mooy yàqante der bu metti bii nga xam ne koo jaxasoon, bis ba ngeen gënee xaritoo, bisub keroog nga dàq jël ci moom ay information yoo xam ne da nga koy denc ngir boo lëggee bu ngeen yàqoo nga fas yéene ko tasaare, yàq àddinaam. Waaye ñun fan la ñuy muccee, fan la ñuy rawee? Internet bi boo ci duggee, ku ne ku bokk fu ne, nit ku mel nu ne, lu ne ku ne ma nga fa, ay doomu aadama rek ko fa dugal. Nañ bàyyi wuññeente ay bi te ndig bis ba nga xam ne sun borom dig nañu ko yomatub la sarairu. Ku bëgg a wuññi, xaaral ba bis booba. Doomu aadama ne bu xamee kim doon dara wëru, bu xamee kim doon wërta am jotuk di jéem a gëstu ay bi jàmbur, waxuma laa nga ne di ko tasaare. Bu xamee lim doon, doomu aadama suñu borom daf koo teral. Bu xamee rek sabit bi Yàlla wàcc ci moom, war naa gën a góorgóorlu baax, waaye wërta xante woo di wër lu mu tasaare, ndax tasaare aw ñaawteef moom la ca suñ borom de makkar fekk mu mbugal ma ca suñ borom denc, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Day mel na nag léegi boo dee xool sax ci politiciens yi ak yu mel noonu, ak ñi nga xam ne dañuy wax ne dañoo donn woon ak mbaax ci deret, day mel ne sax léegi ci la gën a fese, ñoo xam ne kenn mës leen ko foogee, nga xamante ne ca baawoon lañ donn woon mooy yar nit ñi, teg leen ci yoon, teg leen ci aw yoon. Ak politiciens yi nga xam ne lañ jàppe woon politique mooy koo xam ne day ñëw fekk lu yàqu mu fas yéene ko defar, loolu mooy politique. Waaye lii xew tey, saagante, dàqante, bu dóorante, ku mën sa moroom ndulli, loolu day doy na waar lool. Waaye loolu it fu am fu ne, ku fa séentu jàmm man ngaa xam ne du fa yàgg. Lii am jamono bii nga xamante ne nii, ku mën sa moroom dóor, ku mën sa moroom denc ci kaso, ku mën sa moroom leneen, ñaari citoyen yoo xam ne dañuy jote lu ci yoonu Sénégal gépp, ba bu amee mboolem agence yu mag yi ci biir réew mi nga xamante ne maanaam dañuy jëriñ réew mi, kenn du ci tijji. État bi nañ wax nit ñi dëgg.
Tàndarma bii koor gi dikkee, ku ne xam ne ni mu seere ren, suukar yokk, ceeb yokk, dëwlin yokk, essence yokk, gasoil yokk, mboolem li askan wi jëfandikoo yokk, accident yu bari yi, nangam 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 yu bari yi, réew mi fépp yi metti. Saafara yooyu, jéem a xool loolu lu koy luy indi gàllankoor bi, ñu jéem ko saafara, foog naa ne moo ëpp njëriñ loolu foofu.
Nañ wax nit ñi dëgg.
Te xam ne nit koo xam ne dañ laa dénk alali askan wi, bañ lay dénk, lañ la taxoon ñu dénk la mooy nga aar nit ñi, fexe ba jàmm am. Li ñuy wax, li tubaab bi wax stabilité, mooy jàmm, fexe ba nit ñi mën a dund ci jàmm, loolu lañ soxla woo. Waaye du lii am ci réew mi, loolu taxutoon. Kon nag nañ delloo si waat seen xel te xam ne nguur gurul nguur suñu Borom tabaaraka wa taala day jeex. Ana diw, ana diw, ana diw, ana Namruus, ayna Namruus wa Kanaan, wa man malakal arda walla wa hazal, la borom téere ba waxoon. Ay na ñañ daan woowee ay homme d'état, am na ñoo xamante ne nii homme d'état lañ leen daan woowee tey, fañ nekk tey xamee wuñ guddeeg bëccëg, xamee wuñ naaj, xamee wuñ dara. Te ku gudd fan nag boo mun ndimbal Yàlla dëgg foofu di nga fa yegg. Te ñoom ñi nga xam ne dañ leen a dénk, bu ëllëgee waqifuhum wa innahum mas'uluuna, kenn ku nekk dañ la taxawal laaj la.
Te Yàlla sunu Borom ne boo ëllëgee bu leen di laaj, wa kulluhum aatihi yawmal qiyaamati farda, kenn par kenn lay doon dina wéete ñoom, ku ne mën a laaj ba nga jot ne sunu Borom yow rek la bindoon. Jamono bu nekk nag askan wi di soxlawoo taxawaayu kilifa gu mat kilifa, dañu mën cee joxe misaal kilifa gu mag gu tedd gii nu Yàlla booleel. Saa bu jamono soxlaa, saa bu askan wi soxlaa, saa bu diine soxlaa.
Doy na sëkk nga ne biñ soxlaa ci baatin, barki bu yàggutoo mbaay, xeex bi nga xam ne dafa am ci fii ci Ukraine, adduna sépp tiit yi, jot ne troisième guerre mondiale day dekki. Bi ci Sëriñ Muntaxa bi mu ci jotee, ñoom ñi ñëw ci moom sàkku ci moom ay ñaan. Ku ne xam na ne de seen réew ma dëgg la, ña nga ci ay ñur bi ñur bi, waaye fam ne fañ toll woon, wax dëgg Yàlla wàcc na bu yàgg, dal na, gën naa dal. Te loolu nag grâce Sëriñ Mouhamadou Mountakha bi nga ko déggee ci noppam ñaan ci. Kon dañ ko ci sant bu baax. Taxawaay saahir si moom adduna sépp teg nañ ci seen bët. Lii xew ci corona yi barki démb, lii xew ci mbënd yi, maanaam victime yi nga xam ne dañuy faatu ci accident yi, lakk yu metti yi, lii yi muy def kenn mënu ko ci. Bii corona bi amee, mu génne 200 millions jox ko état bi ngir dimbalee ko askanu Sénégal, ngir woo leen ci lan, ci ñu dimbale jaami Yàlla yi. Waaye yemu ca, gox bii mu nga xam ne moo ko yilif, jël ab dund bu bari yóbbu ko ci sancaane. Kon kooku kilifa gu mat kilifa noonu lay mel ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Dañuy joxe misaal ci moom rek. Barki dem moo njaay bii Turquie amee ay jafe-jafe, xaalis bu bari la yëkkati joxe ko ngir lan? Moom moo donn Xaadimu Rasul, te Xaadimu Rasul moo donn Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon fu lislaam jooyee, Cheikhul Xaadim moo leen war a fompal seeni ronxooñ. Ba tax na fii ci réew mi da ngay gis ne suñ mbokk yi ñu xam dañoo bokk ak ñoom biir réew mi, ku ci naal naal boo xam naalu lislaam la, moo xam jàkka moo xam daara, bu ko sëriñ bi liggéey jëf ci jëf joo xamante ne nii yooyu sa jëm bopp bu la boo ko ubbee wëli sa di nga ne ëpp law. Foofu la Sëriñ Muntaxa nekk. Kilifa gu mat kilifa noonu lay mel, di dimbali saw askan ci saahir ak ci baatin. Waaye nag amaat leneen loo xam ne da cee womataat murid yi, mooy yar leen ci xaal. Saa bu génnee jëmmam ji, moo xam ci photo la, moo xam ci image la, moo xam lu mën a doon, ngay yeddaat sa bopp, yaruwaat. Saa bu waxee nga yaruwaat, yeddaat sa bopp. Dégg ngeen bu baax Sëriñ Muntaxa muy wax ne Sëriñ Tuubaa dey jaamu Yàlla rek ko fi indi woon. Sëriñ bi boromam rek ko ñor. Sëriñ bi ñëwul kenn ci boromam, xejj boromam la. Sëriñ bi nangami, nangami, nangami boromam la. Tudd googu muy tudd Sëriñ Tuubaa, di ko tudd googu muy tudd Yàlla, di ci daaf sëriñ, di ci daaf Seexul Xadim. Loolu di ko lënkale, lañ ci war a jàngate rek mooy sëriñ bi li ko fi indi woon mooy jaamu Yàlla, topp Yàlla, waaye du topp poñitam àdduna mii nga xamante ne koo topp jëppoo ci dara, te ku ko topp it mën nga koo ñàkk, te ku topp Yàlla, ku topp Yàlla mën nga am Yàlla, te ku am Yàlla nag am mboolem daraja, daraja yooyu nga soxla boo toppee Yàlla mën nga ko am. Te ku bëgg daraja yu kawe ba tax nga bàyyi Yàlla, doo am Yàlla, doo am daraja yu kawe, wal iyaas billahi taala. Kon kilifa gu mat, gu mat kilifa ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha Mbacké lay mel. Bërki dem moo njaay ñu koy sargal bu baax ci jëf ju réy jii mu xam ne moom la jëfal Seexul Xaddim, muy université bi nga xam ne toogoon nañ fii ñu ñaanaloon ko ne Yàlla na ko eggale. Ñaan googu suñu Borom nangul na ko mboolem taalibe Seexul Xaddim yi, muy université bi. Ñoo ngi ñaan Yàlla na naal laat Sëriñ Tuubaa yeneen naal te naal yépp egg. Naal bi nga xam ne bokk na ci li gënoon a ñor sëñ bi mooy fu waay jaaxleetee, fu waay amatee maru xam-xam, boo dikkee ci dëkk bi màndi, ndax dëkk bi loolu ci la ko sëñ bi sose woon. Mu liggéeyal ko fi liggéey bu toll nii. Ñoo ngi koy ñaanal bu baax suñu Borom Dëgëral ko, kàttanal ko ba naal yim naalal Serigne Touba, Yàlla na ko eggale tànn ko mboolem ñun ndongo Serigne Touba yi. Ñoo ngi ñaan nawetu jàmm. Lii nga xam ne dëgg mën nañ ko may élection, Yàlla na ci jàmm njëkk, Yàlla na ci jàmm mujj. Ñu ñaan état bi itam, adduna sépp tiit nañ, nañ organiser élection yoo xamante ne dina jaar yoon. Ku war a dem ñu bàyyi la nga dem, ku wërta dem ñu xam ne loolu la Yàlla dogal. Lu ki war a dem dem, ñu xam ne ku fi Yàlla teg moom la fi suñu Borom tabaaraka wa taala teg. Ñun ñëpp ñu maase ko nangu dogalo bi Yàlla, des koy sant Yàlla te kenn bañ cee ñaaw. Sant naa bokk yëpp, di ñaan ñu fekk ko at yu bari te rafet aw teewin, barkeb Seexuna Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul.